Allo yaay booy, yow yaay yaayu Alou di goro ci ki nga xamee ni mooy Ndeye Ndiaye. Bis bii tey ñu fekk la fii, Ndeye Ndiaye di ngénte. D'abord dañ lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Maa ngi lay fay bu baax.
Yaay waajuru ki nga xamee ni mooy borom jëkkëru Ndeye Ndiaye muy Alou, lan nga ñu mën a wax ci diggante sa ñaari doom yi nga xamee ni Yàlla boole na leen, muy Alou di Ndeye Ndiaye?
Mu ne booy wax ci ñoom sax sama xol day fees, parce que day Ndeye Ndiaye, Alou day doom ju baax ju déggal waajuram. Waaw, sori naa ko lool, waaye ndax Alou dafa déggal waajuram. Lu mu jëlee Ndeye Ndiaye ba léegi, Ndeye Ndiaye dugg si kër gi, aw ma dara lu ma naqare. Ndeye Ndiaye uuf na ko, uuf xale yi, uuf ñëpp. Dama fi bàyyi samay doom bi, ay rakk aloo ngi si biir kër gi. La ma ko wax sànq rek moom laay wax toujours, uuf na leen, uuf ñoom ñëpp. Dégg nga, Ndeye Ndiaye dama koy ñaanal Yàlla rek, sëyam bi Yàlla na barkeel si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëyam bi Yàlla na barkeel si barke ayatul kursi. Dégg nga, lépp loo xam mu ngi koy séntu si sëyam bi, Yàlla na ko am ba ñoom si sëñ Saliou di ko yóbbu Màkka. Ndeye Ndiaye seral na sama xol, seral na ñoom ñëpp seen xol, famille bi yëpp, parce que bàyyi ak say doom te doo ñëw ba am si dara la naqare, loolu moom ah kenn mënu ko fay.
D'accord.
Waaw.
Ndax yomb na ci milieu bi ñu nekk, nga xam ne léeg-léeg dafay soxla temps bu bari pour def liggéeyam, borom këram aussi même chose, kër gu mel noonu ñu sëy si ci ku mel ni Ndeye Ndiaye, koo xam ne xëy na nit ku siiw la, nit ku nit ñi xam ni nga nekk ci liggéey boo xam ne tamit léeg-léeg dafay laaj temps bu baree bari.
Waaw, foofu nag sama wax ah wax dëgg Yàlla si bëri, parce que ndey lépp lu mu war a wax def si kër gi, ndey day duggi, ndey day togg, ndey day taajal xale yi añ, ndey day def lépp. Ndey heure buy tourné, ah ñun ñëpp xam na ne artiste la, jabaram jëkkëram artiste la, dégg nga. Waaye bii tourné ji, li ko war si kër gi dina ko defal xale yi, dina def lépp. Man nekkuma fi, man Mauritanie laa nekk. Moom moo ma jaral déplacé, kenn jarul ma déplacé, mais Ndeye Ndiaye dafa may jaral tout le temps xewam fekk ma fii, parce que nu mu yoree xale yi sax yor bu rafet. Day sëy nag si kër, sëy bu rafet lay sëy, sëy bu rafet a rafet lay sëy, sëy bu rafet. Waaw, kii ak àllu ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dégg nga si boppam. Waaw, wax dëgg Yàlla sëy bu rafet lay sëy. Man daal Ndeye Ndiaye daal, man daal bu ma koy wax sax sama xol dafay jeex.
Alors yombul bis bii tey, lan moo la ci gën a neex? Gis nga ay xaritam teew nañu, ay wëllëreem teew nañu, seede bu rafet bi tamit nga koy def ci nit koo xam ne xele la, mu nekk nit ku siiw tamit, yombul yaay booy.
Waaw, tey na kontaan naa trop, parce que gis naa wax dëgg Yàlla xale yi ñëw nuyu si ko, waaye dañ ne nit ki lu mu leble rek moom lay am, parce que nit ñi kenn jëndu leen, ñun ñi kenn mënu leen a jënd. Da ngay def si ñoom lu baax rek ñu wuy si la, dégg nga. Lu mu leble rek tey ji moom lañ ko fay, te xam naa bu ko leblewul woon tey duñ ko ko fay. Kontaan naa lool, wallaahi kontaan naa lool. Magam a ngi fi, man mënu ma wax ñu bëri.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf yaay booy, merci. Alors soxna si, may ñu rek yow, c'est bon. Am tey ci bisu ngénte bi nga xamee ni seeni wëllëre, seeni xarit ñëwoon nañ bokk ak yéen bis bi.
Kontaan rek, wax dëgg Yàlla damaa kontaan ba mënuma wax, parce que ndey kenn mënu koo fay. Ñëpp ndey moo leble lii, ndey dafa baax, ñëpp la teg ci kaw, amul xale, amul mag, amul ndaw. Ñun daal damaa kontaan ba nga xamante ne bu ma waxee sax damay jooy. Wóor na Yàlla kontaan laa def daal ci ndey, di ko ñaanal Yàlla sëy bi ak sama rakk ji, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Waaw, mu gën ci sëy yëpp. Waaw, loolu daal.
Yow magu Alou nga, Ndeye Ndiaye di nit ku siiw, di nit ku ñu xam. Lan nga ñu mën a wax ci moom, ci qualité yi nga xamee ne am na ko malgré que nekk na nit ku siiw?
Baax, di def li jeeg di def, bale, fóot, raxas, dafa toppatoo jëkkëram, liggéeyam bii yàqalu ko dara ci li artisam bii mu nekk. Lu baax lay def, wax dëgg Yàlla moom la ñu gis. Te duñ ko seedeel loo xamante ni defu ko. Lu baax lañ gis mu di ko def, comme jeeg bu nekk ci këram di sëy moom lay def. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm.
D'accord. Alors nan ngeen def ba supporter ko, gérer ko? Ñëpp xam nañu ni métier bi mu nekk léeg-léeg dafay laaj temps bu bari, mu war a dem liggéey, war a bàyyi këram.
Parce que daf Jox nañu li ñu moom. Xam nga, daf ñoo jox ñun ñëpp li ñu moom, jox na alu lu moom, jox ñu ñun ñii lu ñu moom.
Kon liggéey bi yàqalu ko dara ci sëy bi ci wala ci kër gi?
Dara Ci sëy bi, wax dëgg neex fa Yàlla, yàqalu ko dara. Yàqalu ko dara ci sëyam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
D'accord.
Sénégal moom ñoo fi gën jeeg.
D'accord.
Waaw.
Kaddu yi sa yaay yëkkati, xolam tooy ba mu ni mënul wax sax ci ki nga xamee ni mooy Ndeye Ndiaye.
Wallaay bilaay, kontaan ci moom. Parce que xam yëg na ko, faale na ko, toppatoo na ko. Wax dëgg neex fa Yàlla, loolu rek la ñu am ci moom. Te yëg nañu, faale nañu. Wax dëgg neex fa Yàlla.
D'accord.
Kontaan nañ lool ci moom.
D'accord.
Waaw.
Yaa ngi koy wax léegi, mais tey ñu bari dañu ni boo xasee ba siiw wala nga nekk ci yenn liggéey yu ci bari ci say wareef ci sa néegu sëy doo ko matal. Lan ngay waxal loolu ci Ndeye Ndiaye? Ndax ñu bari dañ jàpp ni boo siiwee rek.
Du moom bokku ci. Moom bokkul ci loolu. Boo ñëwee dalay ceebal ceeb bu neex.
Roof ko ba mu normal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Bokkul ci xale yu siiw yi mënul.
Déedéet, bokku ci de. Moom du kii de, nuñ koy waxee, du lool de. Ah. Bëggëj. Waaw, Ndey bëggëj mën a togg bëggëj ceeb bu weex bu neex bu saf, macha Allah.
Merci beaucoup, yaay boy.
Ok, jërëjëf.
Ba dee maa code bi ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Ndeye Ndiaye li mu war ak ñun yëpp manqué lu ci dara. Te gis nga bu tam xarit jotee day togg ay cereem, defar ba mu baax, def ay meewam, yanu indi. Moom de du xale yi tey yi, xale yi tey yi de mënuñoo toggul, waaye moom de day def ba mu baax, bomb cereem ba mu baax indi. Li ko war ci sëy bi yëpp mi ngi koy def. Gis nga keroog bi jabaru kii dee wàcc, goro bi dañ ko lu wàcc si néegam, sa néeg lay wàcc yow Ndeye Ndiaye, parce que ba ñu lay dëjee fi ba tey uuf nga samay doom, uuf nga xale yi. Si ndax rakku Alsaan day doon jël jabar bi ñuy waaye tabaski, waaye néegu Ndeye Ndiaye lañ ko wàccee ndax baaxam. Kon boog ñun daal rëccuwuñu dara ci mbir ci Ndeye Ndiaye, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Sëyam bi yàlla na barkeel. Jërë ngeen jëf.
Yëg ngay am sa goro nekk nit ku siiw, nit ku nit ñi xam liggéeyam aussi, Sénégal yu bëree bëri bëgg ko ci, te tey terewul am ngeen yëg-yëg boo xam ne jàpp ngeen ni yàqul dara ci loo xam ne waroon na seen diggante ak moom.
Yow Ndeye Ndiaye ni muy théâtre dañoo foog ni noonu la mel, mais Ndeye Ndiaye dafa yaru, am kersa, nit ku yaru la, ku am kersa. Boo gisee Ndeye Ndiaye nga xool ko ci télé bi nii, danga naan Ndeye Ndiaye nii la mel, mais Ndeye Ndiaye yaru na, am na yar, am na kersa, te li ko war ci sëyam mi ngi koy def. Ñun daal li ñuy wax rek, yàlla na ko Yàlla bàyyeeg suñu doom ba ñu seen sañ saaliw mii di leen indil goro ci kër gi. Loolu la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.